Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Sénégal ba léegi rek ñu ngi nag ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ Cissé, sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Kooku xam na xam ne moom ku wëlarante la ak Modou Lo. Te jamono ji moom am nañ yaakaar ne ku ne Modou Lo ne Papis, te Papis di organiser ay ndogu. Sëñ Cissé ñëw teew fi. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf Bokar, ginnaaw bu nu nuyoo ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel internet, ñu ngi lay nuyu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal it Yàlla, waaye di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na nu Yàlla boole baal nu teewe diwén yu bëree bëri, Yàlla nangul nu koor gi, fajal nu aaju yëpp, ubbil nu buntu xéwal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydi Aboubacar Sy.
Tey sa diggante ak Papis, loo ma si mën a wax ak aussi li mu def nii, woote ay ndogu te woo fi ay nitam, ay ñoñam?
Jërëjëf Bokar, ponk yi dafa bokk ci ponk yi nga xam ne islam da koy soxla, ndax image yi dafa bokk ci image yu rafet, ndax bari na jaam Yàlla yuy woor ba ngoon jot te du nu am lu nu dugal ci seen gémmañ. Yow nag nga fexe ba ñooña nga fexe ba dugal ci seen gémmañ dara, loola kenn xamul li ci nekk ci ay ngëneel, kenn xamul li ci nekk ci ay tiyaabu. Kon fa tabaarakallaahu loolu defuñ ci lu dul am mbégte di ñaanal ki nga xam ne moo taxawal lii muy Papis, Yàlla gën koo dooleel, Yàlla gën koo taxawu, Yàlla gën koo sagal. Ñaareel ba gis nañu mu jël chaque année mu jël ñenn ci ay nitam ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu dëddu, ñu wàcc liggéey, mu am taxawaay bu rafet bu muy jël di leen fàttaliku, di leen ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal.
Te ki dem nag loolu rek la mën a jot fa mu ne, mooy nga koy bàyyi xel di ko ñaanal Yàlla. Kon dafa nekk point yu rafet yoo xam ne mu ngi koy def, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gën koo dooleel ba mu gën koo man chaque année mu gën koo def. Ndax léegi rek dama koy déy na ko maam Thierno bu ñëwee fii dina bég, ndax tante bi daan am ak bi am ren wutee nanu.
Dëgg la.
Kon loolu Yàlla na Yàlla gën ko cee dooleel, gën ko cee barkeel, gën ko cee taxawu. Point yu rafet yi rek li nit ñi war di tànn di ko def, yii rek façon bii rek, yenn détails yi tabarkàlla ñu tegee ko à côté, waaye lii daal lu rafet la loo xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo barkeel, mu gën koo mën a def ci daraja yonent bi.
Macha allah, démb nag ñu gis tey mbooloo mu bëri ñëwoon daje sa kër ba si mbër yi tey, loo ñu mën a wax si loolu ndaje boobu?
Waa xam nga ay ñu nit ñu Yàlla boole leen rek ñuy ànd, ndax loola ñoom bu nu xewlee kenn ku ne bu gestoo dana gis sëriñ si sa nekk ci seen biir di ci taxawee na mu manee ak nam leen mën a dimbalee di ko def. Démb nag bokkoon ci comme jotaay yi Papis woote rek, ñu woote ko rek toog sunu kër doon jéem a daje di waxtaan.
Oh DJ, 2 minutes rek ñu pare, 2 minutes rek, 2 minutes rek ñu pare, 2 minutes rek. Waaw.
Waaw, bokk ci jotaay yi nga xam ne jotaayu mbokk la, jotaayu xarit la, jotaayu ay soppe yu daje woon la rek fa tabaarakallaahu ci koor gi di waxtaan. Loola moo waraloon jotaay booba démb. Ñoom ñoo ñëpp, muy ñoom Franc, ñoom Modou Lo, ñoom Papa Sow, ñoom Mamadi Ndiaye, ñoom ñëpp, mboolem ku fa ñëwoon, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ju ànd ak sutur ak mboolem waa parcelle ñoom ñëpp, ndax taxawaayu parcelle rek lañ fa taxawoon. Ndax ni ko Modou waxee, ñun parcelle mooy sunu baas, fi la nu dëkk. Xañ ne nit day nekk ci bërëb dem ba mujj gi jotaay ba xat nga déplacé wu tuuti rek, looloo waral loola. Waaye fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla ca loola ñu jëf jëfin wu rafet woowa daal.
Ndeysaan, macha allah. Démb bi nga déggee ku si mel ni Amdy Moustapha Tine génn am ay kàddu yu mu wax ci Modou, loolu noo ko jàngatee en tant que yow mën nañ ne nga bokk si ay ñoñu Modou?
Waaw, xam nga man nag am di dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo am ñeewante ci jëmmam ji, waaye wax ja ba ma ko déggee it xam naa ne bëgg combat doo nga ko lal. Waaw, bëgg combat rek ko lal fa tabaarakallaahu. Kon Yàlla na Yàlla may ko combat. Wax ja boo ko wuññëw ba ca biir ak ba ca biti lépp bëgg laa combat la rek fa tabaarakallaahu. Kon Yàlla na Yàlla may ko combat rek ci daraja yonent bi. Waaye man dama am ci jëmmam ñeewante ba yenn kàddu sax duma ko mën a wax, rawatina nag ci koor gi nu ne. Kon Moustapha Tine nu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax ak njabootam ñoom ñëpp. Te damay wax nit dafa am foo xam ne bu fa sa image tollee, sa jëmm toll fa, lépp looy wax rek war na tegu ci xam-xam, lépp looy wax rek war na tegu ci yar, lépp looy wax rek éducation war na ko jiitu, war na caa mujj.
Kon fa tabaarakallaahu daal la mu wax daal, Bokar, yow yaa ma gën a xam ne bëgg combat donc ko tax a wax.
Bëgg combat ko waral.
Mass Dakar laay fa gën a xam ne bëgg combat ko tax a wax.
Waaw. Bëgg combat ko waral, ndeysaan.
Buur gi la gën a xam ne bëgg combat ko tax a wax.
Ndeysaan. Walaay dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla may ko combat rek ci daraja yonent bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye lii ñu dajee daal muy cant yi Papis di def ak ndogu yii muy def, su lu sunu xol sedd la, lu nu am mbégte la ci ñëw ci jotaay yu mel nii, wax dëgg Yàlla, ndax lii dafa rafet, dafa rafet trop, dafa rafet.
Macha allah. Macha allah, macha allah. Yal na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, barki yonent bi, amin, barki.
Yow moom ku baax nga ah.
Ragal gi.
Lo waaw.
Mais Modou dafa ragal Tapha Tine, loolu Tapha Tine wax.
Nee na mu ne Modou waaw.
Waaw, loolu waxi gune la. Xam nga loolu waxi gune la. Xam nga ne Modou moom ak Tapha moom, damay wax ne man Yàlla dafa mën a taw sama jëmm, man maa mënut ci lu wax lu amul dalil.
Waaw.
Man damay bëgg bu may dugg ci mbir ma dégg bis bi tey la wala ginnaaw suba. Man yooyu la sama jëmm bëgg. Waaye lu dara taxawul daal, maa ngi ñaan bu dee combat la ci bëgg, Yàlla na ko ci Yàlla def rek ci barke yonent bi buur.
Mais combat moom bu taxoon ak yéen tey nappaaje bi mu namu ci yéen tamit ah.
Ah, Tapha wax ji ñaaw na de, nappaaje wax ji ñaaw na lool. Waaye nag Modou moom nit mën na koo tëkku ci ginnaaw saako, waaye Yàlla dafa dogal ci jëmmam bu ñu leen tëjee ci biir barrière da nga xam ne daje ngaa góor, loolu la Yàlla dogal ci jëmmam. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom ci carrière am li ci des ni mu ko bëggee, Yàlla na Yàlla defalee ko noonu carrière am ak mboolem mbëri parcelles yi takk ngeen mu ñëm ñëpp, Yàlla dimbal leen seen ànd geeg seen booloo geeg yëpp, Yàlla gën koo dëgëral rek ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Waaye Tapha daal comme day nappaaje daal.
Waaw.
Waaw.
Mais lan ngay wax ci ñaari mbër yi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw, muy
Ñang Baalo
Waaw kay.
Ñang Baalo ak kii nga xam ne mooy.
Pokola.
Waaw, muy Pokola di Ñang Baalo ci société bi lañ bokk. Kii nga dëkk Pikine, kii nga dëkk Parcelles, waaye lépp rek Sénégal la xewee. Fa tabaarakallaahu muy ñaari njabootu làmb. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo mën a jeexal nattu, Yàlla na Yàlla teggi nattu wa. Waaye ñoo ngi ñaan kilifa yi nga xam ne it ñoom la Yàlla dogal mbir mi ne ci seen loxo, ñoo ngi leen di ñaan, ndax njaboot bu tooñee da ngay ñaan rek. Kon ñun ñoo ngi ñaan ci Yàlla, di ñaan ñoom it ñoo jéggalal ñu leen. Ku ci taxaw daal, na ma ko waxee woon démb, ku ci taxaw bañ déglu la, Yàlla nga ñibbi sa kër.
Amiin.
Waaye nag boo ñibbee sa kër yi na nga fexe teglaayoo sa loxo ndeyjoor, yedd sa bopp. Ndax nit bu fekkee ne da nga di xale, am ñu bari ñu bootu ci sa ginnaaw bëgg la te Yàlla rek tax, boo dem stade ñu jël seen xaalis def ko ci, foo mën a woote di sonn ci yow.
Di sonn ci yow.
Kon nit day bàyyi xel ca loola. Kon muy Ñang Baalo muy Pokola, maa ngi leen di ñaanal Yàlla génne leen fanu ne, te bu nu fa génnee Yàlla buñ fa dellooti, ak mboolem ku fa nekk Yàlla na Yàlla génne la fa ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ci réew mi di Sénégal, Yàlla na Yàlla def fi jàmm lool, ubbi buntu xéewal yi, tëj buntu ñàkk yi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo. Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Bokar.